Ñu dalal ki nga xam ne mooy honorable député Fatou Sow, nekk candidate di demee liste li nga xam ne mooy Wallu Sénégal. Donc tey ñu xool ne liñ fiy wax comme ay mbébét si li nga xam ne mooy département bi nekk na yu am solo, mais question
Du yooyu rek sax. Mbébét yi bari na lool, macha Allah.
Des na yeneen daal, xam naa dinañ si ñëwal si kanam.
Bari na lool.
Léegi ñu xool ne bu doon ville la, dina am benn budget boo xam ne nañ la ko alloué, mu nekk ay milliards pour mën a def sa liggéey. Mais tey lii département la, budget amu leen ko. Vous n'avez que des subventions yoo xam ne mu ngi jóge si ay quotas yoo xam ne si différentes communes yi composé tey li nga xam ne mooy département bi. Est-ce que depuis léegi yéen a ngi xalaat fan ngeen di jëlee ay, maanaam li ngeen mën a liggéeyee seen fonctionnement, fan lañ koy jëlee? Maanaam loolu dina nekk lu minime, mais li nga xam ne bëgg ngeen ko réaliser comme ay projet, ndax partenaires yi yéen a ngi ciy dox depuis léegi, est-ce que am ngeen ko, est-ce que am ngeen mbébét yu jëm si loolu?
Ba bien sûr, xam nga bu ñu waxee département, communes yi ñoo ko composé. Ki gagné département bi ëllëg day ànd ak maire yi nga xam ne ñoo fi nekk, gagné maire yi, communes yi, ñu ànd liggéey. Waaw, loo gis nag ci àdduna, loo gis ci àddina, même kër bi ngay romb mu rafet trop, nit ko borom kër dafa njëkk a fondement, mu élevé, teg chaînage, tegaat trois briques wala quatre su bëggee bâtiment bi kawe, mu doog ko couler. Waaw, étape par étape. Département bi xëy na dinañ dem ba mu nekk ville. Waaw, xam nga loo gis ci àddina fulla rek koy, loo gis ci àddina.
Parce que fa la toll département moom fi ñu koy wax si monde bi sax bëri.
Xam nga Waaw, xam nga fulla, xam nga ñun man da ak man boog dama part personnel. Xam dama part personnel. Man moom franchement bu dee dëgg la ñuy wax, man moom bëgg naa Kër Massar soppeeku. Parce que fii laa juddoo. Sama papa bokk ci ñi nga xamante ne bi tey tax ñu naan Kër Massar, Yàlla dogal ko nag ci mbaaxam. Ne man moom ci sama xol bëgg naa Kër Massar soppeeku. Soppeeku bi nag dox la ak wax ak liggéey, dox ak wax ak liggéey. Dara jombul doomu aadama nag. Loo baax loo bëgg nga sabab lu ko Yàlla dimbale ci. Mais man daal bëgg naa Kër Massar yor beneen xar kanam bu dul bii mu yor. Man bëgg naa ko. Comme dama ko bëgg nag, su ko Yàlla jaalee ci man, dinaa ko dox, dinaa ko wax ak ñi ko war a, ñi ci war a dox yëpp. Mbir bi tam aussi liggéey kenn nit. Tey boo gañee it aussi da ngay woote. Waaw, doole rek man PDS laa, ànduma ak waa APR, wala APR laa, ànduma ak waa PS, déedéet. Mbir mi Waaw, Kër Massar dañu.
Pour ñu woo ñëpp. D'accord, am dafa mel ni am na kuy woote, ñu xool. Allo, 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 allo.
Dem dem dem.
Ok, ñu xaar, peut-être dina ñëwaat, rëcc nañu. Donc yaa ngi nekkoon fu am solo par rapport ak yi nga xam ne mbébét yi.
Voilà, mu ngi noonu. Franchement man moom bëgg naa Kër Massar soppeeku xar kanam. Waaw, xaw ma nag maa cee jiitu, nit ñi topp sama ginnaaw, wala dañuy am na kuy jiitu ma topp ginnaaw, mais bëgg naa Kër Massar changer xar kanam. Man fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màgge. Nee naa la sànq li candidat yi di bari yépp, defe naa ni ñaari candidat fi juddoo, maag Youssou Mbargane boobu.
Youssou Mbargane.
Voilà, ci candidat yi ma xam.
Allo.
Yi ma xam, voilà, xëy na peut-être ak Gamou Gueye peut-être.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Allô?
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va bien. Je voudrais partir à l'émission.
D'accord, mën nañ xam kan mooy woote ak fan nga ñuy woowee? Kooku dafa mel ni président Omar Top la de.
Non, tur bi dama koy leb nag.
Waaye baat bi xàmmee nañ ko, jarul leb tur. Xàmmee naa baat bi. D'accord, président, ñu ngi lay ziar.
Bàyyi ba leb ko. Doo ba bàyyi ba leb ko.
Lebal nañ la ko.
D'accord, aywa.
Lebal nañ la ko, bi ñu koy lebal, ki ñu koy lebal xam nañ ko bu baax, mais lebal nañ la ko. Buñ lay fayee ko, xam nañ fi ñu lay fekk.
Kon baax na. Mais man je l'encourage comme elle est la seule candidate. Parmi tous les hommes, elle est la seule femme. Xam nga, gis nañ dévouement beeg ambition bi. Mais man li ma d'après li ma dégg mu koy relater yëpp. Tout d'abord, sa conseil départemental amul territoire de un.
Waaw, loo bu loolu lépp li mu wax lépp nag, bu ko naree def wala mu man xaw ma ci nan la koy defee ak nan la koy réaliser. Waaw, de un, de deux, bu ñuy wax forêt classée bi, je pense que ñoom waa PDS ñoom ñoo seetaan ba Mamadou, parce que Mamadou Seck bi muy jël, bi muy accaparé wu loolu lépp, ñoom ils étaient là. C'est du temps du PDS, mais du temps du PS foofu musul bokk ci kër, musul bokk ci Mbao. Waaw, musul bokk ci Mbao. Waaw, kon bu ñëwee ba tey, parce que ci région Ablaye Wade sax la foofu tudd foofu forêt classée de Mbao. Waaw, kon nag bu fekkee reñu PS loolu ndek forêt région Ablaye Wade moom loolu bokk ci Mbao, cela veut dire que ñoom ñoo seetaan et ils étaient en porte-à-faux avec Mamadou Dia, avec Mamadou Seck. Muy lycée bi Kër Massar la waroon a ñëw, Mamadou Seck yóbbu ko Mbao. Stade bi Kër Massar la waroon ñëw, Mamadou Seck yóbbu ko Mbao. Ñoom boobu ñoom fan lañ nekkoon? Moom elle en tant que député, ñoom ñu mënoon xeex loolu dès le début, ñu bàyyi ba tey di ko soog. Quand on parle de cimetière et tout, mais y a les 16 hectares yu fi amoon, yooyu ani cimetière yooyu noonu, c'était au temps rek parce que Ablaye Wade moo décrété woon foofu. Loolu lépp bëgg nañ ci am ay éclaircissement et tout, parce que moom xam na ci dara.
Abdoul Aziz.
Waaw, wasalaam.
Aziz Touré.
Waaw.
Waaw, non, dañ bëgg plus de précision. Xam nga baat bi sax ñu ngi koy foogoon baatu ki nga xam ne mooy président Mor Top, mais bi nga waxee dañ dem ba xam ne yow la quoi, Abdou Aziz Touré. Ma ne bi nga waxee lañ xam ne Abdou Aziz Touré mooy woote, mu nekk précision yi nga xam ne am na solo. Donc da ngay may rek suñu yaay mu ñëwaat si li nga xam ne mooy sa question yi, mu tontu la très rapidement, incha Allah.
Ma ñëwaat ci question yi.
Waaw, ma ni nga déglu ko rek mu tontu la, incha Allah.
Waaw, d'accord.
Ok, merci, merci.
Aziz, waaw. Bon Aziz, maa ngi lay nuyu bu baax baax, di la jox sa yéeguwaay bu koy, macha Allah Touré. Di la wax ne dégg naa la te wax nga ma loo xamante ni lu ma sawar a tontu. Defe naa ni benn bi dafa wax ni.
Bon, nee na pratiquement.
Waaw, benn bi dafa wax ni forêt classée Kër Massar bi.
Forêt classée bi, way.
Bi ñuy prolongé ba ñëw ci Ndiaga Ndiaye yi. C'était booba temps boobu man maa ngi nekk député. Non.
Yéen a ngi fi woon bi Yëpp di am.
Waaw. Waaw, du ma
Tey Mbaaw bi, lycée yi Mbaaw, tey stade Mbaaw yi ñuy wax yëpp waroon na ñëw Kër Massar.
Waaw.
Yóbbu nañ ko Mbaaw te boobu yéen fi ne woon ak Mamadou Seck. Donc Mamadou Seck moom def li nga xam ne waroon na ko def, yóbbu lépp Mbaaw, yéen ngeen toog di ko seetaan.
Waaw, lycée bi, li mu njëkk a wax, dama koy njëkk a toon sax ci affaire forêt classée bi nga xam dafa ne dafa ñëw ba ci Ndiaga Ndiaye. Du ma nangu li mu wax ne booba député la. Non, loolu depuis temps PS bi fi Demba Seck nekkee, dañu wax ne forêt classée bi yépp Mbaaw la féete. Donc depuis temps Senghor sax laay wax ba Abdou Diouf ñëw. Temps boobu bi fi Alioune Samba, maire Thiaroye, maire Pikine nekkee, mu dëkk Thiaroye, ba di Demba Seck ñëwee, temps depuis Kabirou Mbodj. Mais loo gis ci àdduna dañ koy dox wax ko. Dañ koy dox wax ko. Te dama ne man sànq tuut naa fi, def naa tuut naa fi Mamadou Seck trois fois. Kon nga xam ne man Mamadou Seck doon naa ko joxoñ baaraam doon sama président assemblée nationale. Président assemblée nationale nag presque mooy boo ne la mooy deuxième personnalité de l'État. À part boo nee président rek moom la. Kon xam nga am na doole. Mais lu mu am doole am doole, man dama ko daan fekk ci biir bureau, mu ngi may dégg xëj na wala mbokkam di ma dégg, dama daan jóg demandé ko audience, fekk ko ci biir bureau di wax ak moom ci problème mu Kër Massar. Xëy na nag boobu dooleem la, te boobu mu ngi nekk président assemblée nationale, te xëy na boobu mu ngi bëgg pouvoir, mu ngi bëgg lu neex waa Mbaaw. Mais man tam boobu maa ngi bëgg lu neex waa Kër Massar. Booba maa ngi bëgg lu neex waa Kër Massar. Peut-être booba am naa fu ma waxee ndax député la, mais xëñ na aw ma doole boobu ndax boobu député simple la. Man musuma bokk nekk, musuma nekk président commission. Nekkoon naa membre commission, mais musuma nekk président commission, musuma nekk député CEDEAO, musuma nekk. Donc moom ci biir assemblée nationale moom moo ma ëppoon doole ci wax jooju. Te bon, li ñuy wax Olof Njaay dafay def ku ràcc sa bopp nga jëmale. Mais man fu ma tegoon sama tànk di bañ ba tey maa nga fa. Xëy na danañ toog ba la bés ba Yàlla may ma gain de cause ci loolu may dox di ko wax. Ndax tey dama dégg sànq sama doom bi ne ma temps bi nga toog te politique woo, man fu ma toll maa ngi politique. Temps léegi kay booy xool Mamadou Seck moom doon dox moo toog, ay man tooguma. Mais man li ma doon xool fi sama bët bi tegoon ba tey fa la sama bët tegu ba léegi, mooy Kër Massar laa dëkk. Am na lu jaadu ci Kër Massar, am na lu rafet ci Kër Massar, am na ñu war a defal ci Kër Massar. Man incha Allah rabbi su ma gënee am doole, tant que maa ngi wér, ma gën a am doole, sama papa Abdoulaye Wade day wax rek laay wax.
Bu ma kenn wax ne naa bàyyi politique damaa màgget. Man tam Kër Massar bu ma kenn wax ne naa bàyyi politique maa ngi magal. Damay politique ba xëy toog ma xam ne mënatu maa jóg, te li may politique yëpp Kër Massar laa koy delloo si. Kon li mu wax ne booba jamono boobu ñun ñoo ngi foon, non, non, non.
Waaw, parce que bëri na ñu koy wax aussi, ah kii honorable, nga baal ma, bëri na ñu naan forêt classée de Mbao bii nii dossier la boo xamante ne maanaam waa PDS ñoo ko négocier.
Voilà. Non, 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 non.
Bàyyi koog waa Mbao.
Non, non, non.
Am ñu ne sax que ne dem nañ ba dégg ne poste moo tax.
Non, non, non.
Pour ñu yabal benn doomu waa Kër Massar assemblée. Loolu moo waraloon ñu bàyyi.
Ana ban boobu doomu
Bon, xam nga temps noonu bon am na ay nit ñu daan jël ñuy liggéey assemblée nationale.
Ndek boobu kan la woon?
Bon, xamuñ, mënu ma wax, mënu ma fay wax tur si télé laa nekk.
Non, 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 non.
Donc
Man maa nekkoon assemblée nationale.
xam nga Boobu daan nañ jël ay doomu Kër Massar ñuy liggéey ji assemblée nationale, bokkul ak député yi.
Non, defal ndànk.
Amuloon ñu doon jël.
Ñi fi liggéey Kër Massar ñi ma leen a wecceek lu valeur boobu.
Waaw, loolu la ñu wax ko en fait.
Fii de Aziz Diop mu fi doon liggéey, Aziz Diop moom la Seck ko jëloon ndax temps ba mu ngi woon UJTL.
Ne woon nañ loolu moo tax. Maanaam dossier boobu noonu moo taxoon.
Non, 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 non.
Ñu weccoo loolu noonu.
Déedéet.
Ak forêt classée.
Déedéet, déedéet.
Lan ngay tontu si loolu?
Yeneen, non, non, yeneen poste yi fi nekkoon yooyu ay nit ñoo xam ne ay élèves yoo xam ne seen yaay dañuy génn àdduna, seen papa. Ñu ñëw jooytu ma seen bopp, xëy na mënu ma def chaque fin du mois ma fayal leen. Ma fexe dem utal leen foofu ay salaires yoo xamante ne salaire yu yoo xam ne du dara sax. Nga xam ne bu weer dee jëm jëli ko ñëw fayal seen bopp école, man ci jënd seen i fourniture. Yoo am naa, amoon naa ci ñaari cas ak ñetti mag ñoo xamante ni retraité ma jàppuñ ci dara, ñu naan ànd ak man di politique, ma wutal leen ko fa. Loo xam ne lii ay 150, ay 200 000 ci budget assemblée nationale. Ku wax ne ñun danoo jaay assemblée nationale ci poste, man Fass Sow maay koy wax tey ñëpp di ko dégg, c'est pas vrai, du dëgg. Loolu bu amoon sax man ma bañ ko. Poste loo xamante ni matu sax ay amu sax, mais salaire ku fa gënoon a rëy salaire, sa salaire ak bu sax 300 000 wala ca lay yem, dina jar li nga xam ne population Kër Massar ñëpp ko moom nga koy négocier ci loolu. Mamadou Seck ak may dégg moo gën a xam ne loolu man Fass Sow du ma ko nangu, xam na ko sax. Man fu ma daan toog, fu ma daan fekk man tàmpe naa ma non, xoolal ma sœur mu ngi may dégg, ah lébu la may pël cosaanoo Ndakaaru gi ma cosaanoo Gànjool sama côté pap, waaye xam na ne man ku ma jox cër ma jox la ko, waaye du pour dama ragal. Man ku ma séen may jëm sax xam ne man du ma ragal, ku ma dégg may wax ma xam du ma ragal. Àdduna bi ma juddoo ragal judduwu ci, loolu mu amul koo wax nag loolu amul.
Baax na ñu leeral.
Ñu leeral yi mel noonu. Donc wax na ba tuddaale 7 hectares yi nga xam ne ñu ngi ko doon réservé pour.
Waaw, bon, du 7 hectares sax, xëy na boobu sax dinaa ci junj, mais du ma ci wax, ndax du ma ci wax mooy boobu jamono boobu tam topp naa ci ba def sama plainte déposé ko caserne Samba Diéry Dia, man mii wax ak yow 14 hectares la.
14 hectares.
14 la. Dossier boobu moo tax ba léegi Omar Sarr du ma tudd. Maa ko Omar Sarr yor na parti bi, ma bokk comité directeur ba ni mu fa jógee mosoo fekk Fass Sow ak Omar Sarr ñu nuyoo ñuy nuyoo, ndax def na ma waruma toog taxaw assemblée nationale di ko wax, dinaa ko wax. Waaw, dossier boobu dinaa ko wax, mais dossier boobu li tax du ma ko wax mooy jamono ya ma cay xeex di ci wax am ñoo xam ne ñu arrangé wu la ñu ne cell, mais dossier boobu di mais dina ma sa leer. Dina ma sa leer ndax ñi ko lekk ñu ngi ne jomm fi dëkk bi di xool.
Ah bon?
Waaw, dina ma sa leer.
Ba bokk ci candidat yi rek.
Ah.
Ba bokk ci candidat yi.
Ah Xaw ma de.
Déet. Askan bi dañu war a tànn te balaa ñuy tànn bëgg nañu xam ñi nga xam ne ñoo leen nekkal ak ñoo leen
En tout cas balaa ñooy ma ne 7 hectares du 7.
14.
Ba ñu xool ci biir archive yi 14 hectares la.
D'accord.
Nga am na xëy na ñu ko séddalee di ko séddale ba Kër Massar am ca 7. Waaw, am Waaw, du déet, 14 hectares mu nekk cimetière.
Te loolu pour cimetière la woon.
Loolu koy ab dëkk la, 14 hectares lu bari xajoon na ci, mais xëy na nu ñu ko doon séddalee na ba Kër Massar si 7.
Mais dañ si bëggoon defaale cimetière quoi, si 14.
Lañ ca Lañ ca bëggoon def nañ ko ci, mooy def ci ay def ko xaalis, jënd seeni oto, takk seeni jongo ba tabax sa kër yu rafet.
Parce que moom loolu la.
Yooyu gën bëgg nga ko yow, bëgg naa ko, keneen bëgg na ko, mais na nga ko def ci li nga moom. Nga def ci li nga moom. Boobu moom du ma ciy guddal sax, mais dina leer ci kanam.
Mais ñan ñoo sekkoon li ni mel?
Ah.
Ñan ñoo sekkoon li ni mel?
En tout cas 14 hectares yi bi ko Abdoulaye Wade joxe boobu Omar Sarr a fi nekkoon comme ministre.
D'accord. Au niveau de Kër Massar ñan ñoo impliqué si loolu?
Booba Daour Niang Ndiaye moo nekkoon maire de la ville de Pikine. Gamou Boye nekkoon maire Kër Massar. Waaw.
Donc Gamou Boye génn si loolu.
Ah. Xaw ma de ci fuqul bënnul yax ba ca nekkoon ne meng nañu wax yes ka nekkoon ca waañ ba ka wax ak moom.
14 hectares. 14 hectares, c'est quand même trop, hein.
C'est beaucoup.
14 hectares.
Lu bëri.
Président Abdoulaye Wade mu may dégg. Omar Sarr ak may dégg.
Lu bëri xajoon
Seydou Cissé Sall ak may dégg. Daour Niang Ndiaye ak may dégg.
C'est grave.
Ak li ñuy jooy si ay infrastructure, di ko jooy si stade, di ko jooy si Di ko jooy si.
Stade yi ñuy wax, marché yi ñuy wax. Loolu xajoon na si 14 hectares quand même.
Boo xam nga am na loo xam ne dina fi jóge Kër Massar tôt ou tard dina fi jóge. Dina fi jóge.
Ku ñëw rek lekk ba doyal daal di dem. Ku ñëw rek moom daal, ku ñëw rek ñu dugal la ci maguy bi. Dina leer nañ, dina leer fii, dina leer fële.
Te li ci bizarre mooy ki posé question moo Gambo ñuy ànd.
Population bi doyal
Peut-être dafa xamul li ci biir biir, mais.
Ah, biñ koy joxe daal, xam naa ne booba Omar Sarr, Seydou Sy Sall, Daour Niang Ndiaye, Gamou boo ñoo fi nekkoon. Waaw, te boobu maa Gamou maa nekkoon deuxième adjoint tamit, booba demeetul noonu noonu. Waaw, te booba demeetul.
Yow nga defoon ci plainte.
Waaw.
Nga wax ne da nga si
Dem ci ba ñu commencé sa caserne Samba Diéry Diallo laay wax, téléphone kii laay wax de. Ba ñu commencé woon dañu woo, dañuy déglu.
Ñu
Ndax booba man damaa bëggoon a xam ana suuf si. Ndax man ba fi may waxee yow, man gisuma ko ba léegi, gisuma ko.
Xamu fu mu ne.
Ba léegi gisuma ko. Waaw, xam naa nag bu dee dañ koo diri di dem ak moom nag, fi ñu ko jaarale mu topp naa wasit yi. Topp naa watit yi, bu ñu topp watit nag, bu ñu may laaj ñu topp watit, xëy na dañ dem ba seet fu ñu ko denc. Bu doon lu ñuy di, bu doon ëmb bu ñuy diri dem na. Topp naa watit yi.
Plainte boobu fan la mujjee?
Ah, fu mu mujjee? Dans l'eau.
Woo nañ leen, déglu leen.
Waaw, man de woo nañ ma deux fois, trois fois, déglu ma. Waaw.
Mais après
Woo Aziz Diop déglu ko. Woo ah kii Ousseynou Diop déglu ko. Woo moom day ji mi déglu ko. Waaw. Après nag xam nga rek dina leer de, fii ak fële yëpp suuf dafa diis.
Man dossier yu bëri nga téye sa loxo. Fu mu toll nii daal man dossier yu bëri sa loxo.
Ah, dina leer de.
C'est vrai que nag ku fi juddoo def politique depuis bi ngay am 18.
Dina leer de. Xam nga yow ñu naan 7, 14 la du 7. Waaye fañ ko dagg naan diw jëlal lii, diw jëlal, diw jël, mu des 14, ñu ne Kër Massar jëlal. 14 sax bu ñu jotoon jël ba pare doo ko lijjanti ci leneen li. Waaye mu ne menteng ne mes na mër, nañ seet ki newoon ca waañ wa.
Mais est-ce que du kii kaas bañ jox ko 14 ne ko jëlal moo jël affaire yi?
En tout cas doy na waar, en tout cas population bi sonn nañ ci.
Ah.
Genre en fait genre.
Parce que Gamou quand même dalal nañ ko fii, mu toog ne man maa ko kaas si gars yi fële. Bi ma kaasee ba ñu jox ma, ma ne ko lii mairie bi nga ko doon kaasal, ma ne kaasal ma ko mairie bi, sama alal la woon.
Baye Fall moom Baye
May naa ku ma neex si suuf si, dagg naa, may naa ñi ma doon àndal ñu bëri, ñu nekkoon suuf mbëbës, ñu bëri may naa leen suuf. Mbaaru suuf soosu la ñuy wax.
Ah, en tout cas.
Ah baax, comme nee na lu mu wax. Nee na alalam la woon.
Ah, foofu moom leeral na ko moom si émission.
Mu ne alalam la woon.
Man maa ko kaas bañ jox ma. Ma ne ko mairie bee ko moom. Mu ne ma mairie lan, mairie dañoo attan lu ma.
Ah non, lotissement yi la woon quoi. Nee na daan lotissé quoi, day jékki-jékki lotissé parti parti Affaire am moom suñu waay moom suñu moom dafa dëgër fi, macha Allah, Baye Fall.
Ah, baax na. Ba
Donc waaw, yaa booy ñun.
Baax na.
Ñun ñu nekk si population Kër Massar, nekk ay jeunes juddoo fi, màggee fi, di dégg yu mel noonu, suñu alal ñu koy genre pàccoo quoi. Tey lan nga ñuy wax ñun pour ñu.
Xanaa ngeen am fulla, am fayda. Samp fi ku am fulla, am fayda. Nga xam ne fasul yéene nag falu rek dem jëndi oto, takk jabar, tabax kër ba pare doog ñoo tal. Da ngeen di fal koo xamante ne dina xam mettitu coono jamono bi, mettit bi ne ci biir kër yi, jeunes yi dox di taxawaalu, amuñu dara. Wala gis kër goo dem nga fekk fa nit ñu bare ba kenn fay liggéey, ba xam ne ngay finalement da ngay mujj sax découragé, tox dem jëli sa appartement, sa yaay mère la, sa baay mère, fekk li nga yor moo matul li nga war a toog ci kër gi. Problème ci biir kër gi daal, problème ci biir kër yi ci dëkk bi, ñun jigéen ñi xam nañu dëkk bi la. Ji jeunes yooyu nag ñooy am seen fulla ak seen fayda, taaj fi koo xamante ne kii ëllëg dina am fulla ak fayda, ànd ak yéen dem ca kaw nag rek la yi bu ne cocc ne kanam teg ko ci taabal ji.
D'accord, donc li ñu cërale woon suñu waxtu daanaka jeex na. Buñ bon du ñàkk nga am loo xam ne bëggoon nga ko wax te laaj ñu la ko, donc mu nekk loo xam ne bëggoon nga si ñëw si wala c'est bon, lépp kii na.
Waaw, li nga xamante ne bi bëggoon naa ci ñëw rek mooy du jeex, ndax yëf yi mënul jeex ci benn émission. Waaye nag comme yéen a ngi fi rek, leen di ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, mais daal nañu bàyyi defe ne rek Kër Massar daal mairie bi daal ku ñëw rek ñu fexeel ñu fal la, nga ñëw lekk ba doyal dem, keneen ñëw ñu fal ko lekk ba doyal dem. Dafa dem ba booy xool man moom dafa dem dama ko sentir ji, xam nga loolu benn commune comme Kër Massar Sud, 16 candidats, c'est trop, 16 candidats.
16.
Kër Massar Nord tam 16 la woon, il paraît que dañoo rejeté 3 yi, mais matoon na 16. Feneen noonu, feneen noonu, feneen noonu. Da nga xam ne am na ci candidat yoo xam ne sax xëy na dañuy mel ni man ma riirandoo leen ci yóbbu rek wala naa fexe falu. Waa te nit du nax boppam, nit du nax boppam. Nga li nga mënul bàyyil te seet li nga mën, ndax Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Yàlla suñu borom ñëpp la fi nekkal. Te gis nga nit, doomu aadama bu judd am la Yàlla lay jox, ala kulli haalin doo dee te jëloo ko, ndax yaa ko moom te mënu xañ kenn wërsëgam. Yàlla du reyal kenn noonam. Nañ dellu si waat suñu xel yi, fas yéene liggéey. Politique dañ naan àggul ci Yàlla, bien sûr bañ a àgg ci Yàlla. Man de bi may dugg ci politique dama daan xalaat naan ba su ma màggee bay politique naa def lu baax. Man de Yàlla xam ne maa ngi ci télé di wax, mais man de politique dama ci fas yéene jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy orienté nit ñi, dimbali leen. Li nga mën a def nga def ko, loo mënul nga seet ki ko mën nga dem def wuti ko, mu ñëw def ko. Dimbali doomu aadama yi. Askan wi sonn nañu, nit ñi sonn nañ, te bala nga ko xam nga dëkk ci kaw tali bi. Man de kaw tali laa dëkk, mais nit ñi sonn nañu. Jeunes yi li leen dal metti na. La maire ba ca Tëngéej wayoon, ñu war nga war a yor ñu fan la yor, metti na trop. Ne nit ñi nga xam ne dañoo tane te yor, xam buntu yi, xam fu ñuy jaar wala ñu jiite leen, nanu gestu askan wi. Man Fatou Sow daal loolu laay wax ne nit ñi gestu askan wi. Ku fi ñëw ëllëg na dimbali askan wi. Yàlla nag moo xam kay falu ci commune yi, Yàlla moo xam kii falu ci département bi. Ñun dañuy sabablu rek. Waaw, man de Fatou Sow damay sabablu. Te li tax may sabablu mooy man dama am ambition defar Kër Massar, dama am ambition ëllëg toog ba ñu naan Fatou Sow la jigéen la mais moo defar Kër Massar. Man de loolu moom mu ngi sama biir xol bi, tant que loolu amul sama xol du sedd. Kon Yàlla na ci Yàlla dimbali. Waaye tam bu fekkente ne bii tamit wërsëgu keneen la it, kookuy ñëw bu ñëwee Yàlla na ko Yàlla may xelam defar, bañ a defaru te defar, bañ a topp lu ko neex te jaamu ci Yàlla. Moom daal lay ñaan Yàlla. Waaw, li ci war, li ñu ci war a wax yépp xëñ na du jeex, mais comme yéen a ngi fi, prochaine fois bu ñu ñëwee yeneen ak yeneen ak yeneen. Kër Massar moom li ñu fi war a wax bari na.
Kër Massar nekk dëkk boo xam ne presque daanaka ñëpp xamante nañ ah. Ñu jëm nag si ay échéances yoo xam ne dafa doy waar, te gis nañ dëkk bi fu mu toll nii lu jëm si wàllu violence.
Ouais, surtout ça.
Ñu bëggoon nag bon képp kuñ fi daal, surtout lu jëm si wàllu candidat yi, ñu def benn appel quand même boo xam ne si wàllu non violence lay doon ci li nga xam ne moom lañ jëm.
Macha Allah, kontaan naa ci loolu, parce que li tax ma kontaan ci loolu, man de yàgg naa di politique, yàgg naa di politique, mais aw ma kenn xaar ma Yàlla. Man sama comme ni exemple, su ma demoon tey ba dajeek ay Omar Top, dajeek ay Babacar Gueye, dajeek ñi nga xam ne ma gis ci liste yëpp, man dama leen def comme doomu jaay doomu bàjjen.
Macha Allah.
Man noonu laay politique ak bu ñu ma ko mayee. Bi ma nekkee opposition avant 2000, bu ñu masaan ñëw ci école bi ñuy def loolu, dama koy wax waa Ñaañuraan ñu ngi may dégg. Su masaan ñëw école bi ñuy commencé toog, commencé voté, waa Ñaañuraan ñu ngi may dégg, ñoom Adama si, ñoom Ndey Bëri ñu ngi may dégg. Bu ñëwee ba ñu jëli suñuy añ ba ñëw, ma daan ne nit ñi añ leen, man damaa dem ca waa ñëw daal ne salaamaaleykum, ana waa kër Mbacke Diop? Ñu ne ñoo ngi may yekkal leen ma yekka bool ma yóbbu sama nit ñi, añ leen ba suur. Ñu naan yëg boobu defu ma leen Mbacke Diop yaa fi nekk ci pouvoir, ma ne dépense bii dañ koo dénk Abdou Diouf, waaye ñëpp a ko moom. Mu yëkk ñu lekk ba suur, bu ko defee nga daan wax sax bu ñëwee ñu demee Fatou Sow na politique.
Créer benn
Voilà, kaf ak ree foofu, këf seen boisson yi daw, ndey bëri di ma dàq. Man loolu laa xamoon. Te gis nga xale yi ñuy gaañ ñoo leen jur.
Ci en général yéen leaders yi problème bi du yéen.
Voilà, xale yi ñuy, waaw, xale yi ñuy gaañ ñoo leen jur. Bu kenn xeexloo kenn. Barki dem recevoir naa ay jeunes ci buum bi ma leen di recevoir, am na ko fekkee sama collaborateur yi sax, defe naa ne Aliou Diallo, ma ne leen bu leen kenn xeexloo, bu leen kenn nag jëlloo ay paaka, bu leen kenn lu ci waay def boo dee perte. Maa di tali boo gaañee film jël la léegi da ngeen a gaaw yéen ñi karaj karaj ñu jël la, yow lañ jël tëj la ci kaso ba. Sa yaay togg di yóbbu te fekk du ko jar, fekk falu moom tëj na bureau climat moom sedd guy. Bu dee góor mu takk jabaram ju rafet, tabax këram bu jekk, jënd otoom bu rafet, dem dëkk Albani Kër Massar gee. Waaw, ba pare tent nag weer yi daal di koy yéegal. Non, loolu moom yéen góor lañ ko ji, jiñ nañ leen ko yéen góor ñi de. Waaw, yéen ko yéen góor ñi. Ñun daal dañu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla sotti jàmm ci Kër Massar.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Képp koo xam ne ki yow la fi Yàlla teg, muy département, muy commune bi, Yàlla na la Yàlla may xelam, ubbi sa xel mi te xam ne liggéey lañ la fi tege. Nga gestu population bi, gestu dëkk bi, defar ba ñépp ne xam ne xam nga première fal nit da koy xeex ña fekk ba ñu fal ko. Pourtant si deuxième fal moom ngaa toog ne noonu toog sa kër ne man duma campagne, maa ngi bàyyi population baa ngoog, dëkk baa ngoog, ñu xool ba xam. Man de Fatou Sow loolu lay ñaan Yàlla ma ko Yàlla defal man.
Amiin.
Yàlla naa falu ci département bi, defar Kër Massar ba nga xam ne bu ñu demaatee élection ñoom ñoo naan nañ ko jox Fatou Sow. Loolu lay ñaan Yàlla. Waaye xale yu góor daal, jeunes yi, maa leen di wax bu leen kenn xeexloo, bu leen kenn xulooloo, teg leen paaka yi, teg béjjën yi. Dund bi dafa neex, ku Yàlla soxla nga jël, mais ku Yàlla soxloo nga bëgg a dee xaru la. Waaw, loolu daal lay ñaan, di ñaan nag ñun tam leader yi, ñun ñëpp dañu nekk benn, xam ne ku nekk da nga am sa ngëm-ngëm ka nga gëm.
Waaye ñun ñëpp benn lañu. Bu ñu paree ñu war a delluwaat ci géet yi, delluwaat ci ngénte yi, delluwaat ci kër yi, nekk benn. Kon man daal li may ñaan, yal na Yàlla defal ñu jàmm, sotti ñu jàmm. Journaliste yeeg li ñaan ay nag du yem ci bopp borom. Léegi sax gis ñaar liir yu ba ñaan journaliste nangam gaañ nañ ko ci. Waaw, ñun daal Yàlla bu defal ñu jàmm rek. Man daal loolu laay tëje sama wax, di nuyu ñëpp, di leen gërëm nag, di remercier bu baax a baax ba ngeen may opportunité tey. Wax dëgg Yàlla ma toog fii discuter ak yéen, wax li nga xam ne moom laa mébét ci Kër Massar, wax li nga xam ne moom laa fi sentir te neexuma, wax li nga xam ne ëllëg su ma amoon moom laay def. Waaw, te ngeen may ma opportunité boobu, maa leen di remercier bu baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di remercier sama collaborateurs yi nga xam ne ñoom laa àndal, macha Allah. Di ñaan jàmm, di ko ñaanal nag sama moroom yi nga xam ne ñëpp ay candidat lañu. Yàlla Yàlla aar ñun ñëpp. Yàlla bu fi kenn gaañu, Yàlla bu fi kenn yàqu, Yàlla bu fi kenn dee. Yàlla ñëpp am jàmm ba Yàlla jox ñi muy jox maire yi ak département bi ñu liggéey te Yàlla rek a tax.
Incha Allah.
Nekk na lu am solo. Donc mënuñu woon jeexal émission bi te duñu wax si li nga xam ne moo nekk violence bi, te sa appel bi am na solo. Donc di wax ne jeunes yi rek nañ ko déglu.
Si.
Xam ne sëgëm ñoom ñi di leader ñoo ko woote. Donc ñun ñi nga xam ne ñoo nekk les plus jeunes, nañ xam ne fi ñu jëm tamit jarul xuloo.
Jarul yàqante, jarul yàqante, waaw. Jarul yàqante, waaw. Vraiment jarul yàqante. Ñun ñëpp dama defe ne benn lañu. Assome Diatta mosuma ko gis, mais dama ko jàppe ne que sama sœur la, jigéen la comme man. Xëy na maa ngi naan
Commencé nga piis ay.
Waaw, non, non, non.
Commencé na, mais yaay booy yooyu commencé na.
Xoolal.
Non, Ñu ngi ñu tëj garaawul, xam nañ, xam nañ, xam nañ.
Assome Diatta. Teguma ko, mosuma ko teg bët.
Non, xam nañ fi ñu jëm.
Que je loupe ma vie, mosuma teg Assome Diatta bët, mosu di wax téléphone.
Mais xam naa yow tamit, mais
Yaa ngi dégg nga, amoon.
Moom de loo xam ne gis na Fatou Sow.
Amoon.
Waaw, moom sax moom barki démb la doog a xam ne kooku mooy sama. Est-ce que bërki xamu ko bu yàggu sax. Ndax maa ngi ko naan sama jëkkër, ndax xamul woon sax yaay maa si jëkkër, xamu ko woon sax. Waaw, xamuñ ko woon. Mais nag jàmm laa koy ñaanal, di ñaanal Moustapha Mbengue jàmm. Waaw, di wan Moussa Mbengue moom tam na xam boppam, xam ne man magam laa. Li ma soxla na ma ko bàyyeeg man, ma defar mu topp sama ginnaaw.
Ayca waaw, ayca.
Merci.
D'accord, ok, amoon na mbégte ak kontaan rek ah toog fii.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, macha Allah, leen ñaanal jàmm. Assome moom sama chéri, ndax mu yàq sama borom kër. Ok, merci.
Honorable, ñu namoon ko lool nag ah. Waaw, macha Allah, amoon mbégte ak kontaante ci ok message de non violence aussi mu nekk lu am solo.
Waaw.
Parce que aussi njëriñ loo fekkee, yaakaar naa am na yoo xamante ne yenn combat yi, démocratie soxlul violence. Je le dis souvent. Démocratie kenn du ko xeexee violence. Donc boo bëggee toog naan wooy ñuy salfaañe suñu démocratie di wàcc ci mbedd mi, démocratie du violence.
Jaru ko, jaru ko, jaru ko. Nañu bàyyi nit ñi.
On a nos cartes, ay xale lañ, on a nos cartes, nañ toog.
Ki ñu wóolu ñu fal ko, ki ñu am ci moom yaakaar ñu fal ko.
Voilà, ñu xool ki ñu doy ñu votal quoi, macha Allah. Donc ça.
Donc nekk na lu am solo. Yaay booy, mbégte lañu am. Wax dëgg Yàlla, mbégte lañu am gis koo xam ne natif Kër Massar bu toog tey wax la ne voilà, fii laa juddoo, fii laa màggee, def naa fi mu war a def, maanaam njëriñ dëkk bi. Te loolu la ñuy xaar si ku nekk. Donc vraiment amoon mbégte. Tey nag Yàlla def ba nga bëgg dem jiite ji li nga xam ne mooy conseil départemental, bu dee moo gën si yow, gën si Kër Massar, Yàlla na ko Yàlla def. Te sa kàddu rafet na itam si képp koo xam ne tamit moom la fi Yàlla teg, nit ñi ànd liggéey, Kër Massar moo siy gagné. Donc di wax ne rek di rafetlu ki nga xam ne mooy sa chargé de communication, vraiment lu ñu facilité li nga xam ne mooy collaboration bi yàggul. Voilà, muy Gora Cissé. Donc voilà, vraiment.
Comment il s'appelle, Alioune Dia.
Alioune Dia.
Moom sama soldat la.
Macha Allah.
Waaw, ak sama xaritu jigéen yi toog, ñoom Mam Penda, ñoom Lalla Jara. Moom fële la, comment il s'appelle, Jaxaay.
Macha Allah. Jaxaay.
Itam Yëmbal Nord.
Yëmbal Nord.
Waaw, Adja Marie Aw tam, Adja Marie Aw tam ñëw na léegi.
Forte, hein, donc
Adja Marie Aw tam yegsi na léegi, moom tam sama doomu ndey moom. Moom day toog sax dañ day koy nuroo leeg man. Ah, Adja Marie yaa ma dàq de, bàyyi bu ñuy nuroo leeg man.
Macha Allah, nekk na lu am
Macha Allah. Waaw, sama doom yi nga xam ne ñoom ñoo may encadré, nga xam ne maa leen jur. Ñu encadré ma leen wax toujours ne leen bu leen dara tax a xuloo, bu leen dara tax xeex. Waaw, dama leen digal ne maa leen jur, mais bu ngeen toog ba fekk ñu may saaga sax, dem leen te xam ne maa opté politique, mënu ma ko bañ.
Macha Allah.
Waaye dama ki te ki ma saaga it naa fexe ba xëcc la. Ndax la barkaati démb ba dama toog benn réunion boo xam ne dañ fa dem réunion, ma après ma feebar ma ñibbi, benn xale bu góor jël fa parole saaga ma ba doyal. Ñu demaat ba ñu daje réunion, bi ñu dajee réunion juste may jël témoin yi ñi fekke nañ ko, ma fi ma séen ko muy xeex ak keneen rek, ma dem ne ko ay doom kaay, billaay bu ma doon sama sago doo xeex. Ma kii ko daal, ma ñeewante ko. Day am ñu ma ne eh yow kii moo doon sàkkeru réunion ba Dakar. Ma ne waa baax na, baal naa ko.
Doom kaay, bëgguma ñu gaañ ko. Sa jigéen laa maay jur.
Am solo.
Léegi ndeysaan ma ñu ne ko: "Ah, yow la woon." Ma ne: "Billaay doom, baal naa la xol bu sedd guy, waaye bul xeexi de." Ma téye ko. Waaw, xam nga, voilà, mu ngi noonu, voilà, mu ngi noonu, voilà, mu ngi noonu.
Macha Allah.
Macha Allah.
Donc di sant di gërëm ñi nga xam ne ñoo doon teewlu émission bi, ñi nga xam ne également ñoo woote dugg di wax ak ki nga xam ne mooy suñu invité, muy Abdoul Aziz Touré. Ñu ngi koy sant di ko gërëm moom it, di ko remercier, mais également Lamine depuis France, donc ñu ngi koy sant moom it di ko gërëm, di jox ñi nga xam ne ñooy waa Kër Massar di daje seen beneen émission si vendredi prochain, incha Allah.
Merci beaucoup.